Salaamaaleykum góor gi, tey dañoo laajoon tey ban sentiment nga am ak lan moo la indi ci hôpital bi, puisque xam nga ni tey lañ waxoon ni dañ koy far tëj.
Waaw, depuis démb la ñu waxoon ne si lañ koy tëj le 14. Bon, man sama soxna moo fi mooy malade bi, moom laa ñëwoon pour seet. Dañ ko joxoon rendez-vous le 17, mercredi le 17. Loolu boobu moom ñu ñëw pour laaj fan lañ koy orienté, puisque si télé bi rek laa dégg ne dañ koy tëj le 14, te fekk na boobu moom def na analyse am rendez-vous le 17 fii ci Dantec bi. Donc moom laa ñëwoon pour laaj, mais malheureusement ñëw naa fekk moo fi kenn pour que ku ma mën orienté.
Te ñoom waxuñu la ban hôpital lañ ko war a mën a orienté?
Non, puisque le 17 le semaine passée la demoon def xaw ma chimio lañ koy wax xaw ma fële Philippe Senghor, mais après dañ ko wax ne dellu si waat Dantec, puisque comme fii la jóge woon ñëw foofu, parce que fii la ko waroon defee. Ñu ne bon, hôpital bi xaw ma salle bi mu ko waroon defee dafa am ndoxu taw bi dafa dugg, je ne sais pas. Léegi ñu orienté ko Philippe Senghor. Bi mu demee def ko ba pare, ñu mu war a def beneen analyse pour war a ñëwaat fii. Donc le 17 après, bon, dimanche laa dégg ne dañu tëj hôpital bi. Ma doon ñëw pour demander renseignement fan lay dem exactement après quoi, mais malheureusement xamoon ne tey férié la.
Boobu ba léegi yan difficulté ngay jànkonteel ci dem ak beeg ñëw beeg yooyu ak fi nga dëkk?
Non, commencement bi wax dëgg Yàlla ci fii aw ma fi woon difficulté, puisque fii la commencé rendez-vous am yi. Médecin bi ko waroon defal intervention, ñu orienté ko Pikine, fa la ko fekk defal ko intervention yi, muy dem rendez-vous. Après ñoom ñoo ko orienté waat fii pour que suivi bi mu war ko ñëw defee fii. Mais bi mu ñëwee après def na analyse, defloo nañ ko analyse, defloo nañ ko chimio. Mu waroon dellu si le 17. Waaw, puisque médecin bi ko doon suivre, un certain docteur Moussa Diallo, ku baax quoi d'ailleurs, ku ko taxawu d'ailleurs. Waaw, mais sinon à part ça, difficulté bi yëpp mooy comme lii bett nañu, xamuñu fan la ñuy teg suñu tànk. Loolu rek mooy ci problème bi. Waaw, puisque yaakaar naa feebar moom beneen affaire la. Waaw, feebar moom donc loo siy def rek war nga ko waaj quoi. Waaw, puisque sinon nit ñi, doomu aadama yi rek ñoo siy loru après. Waaw, donc je ne pense pas que ne la ngay def lu mu munti mel it dana jar, dana mën a récompenser.
Yan kàddu ngay jox gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk gi nga xam ne mooy secteur de santé bi ci problème yu mel nii?
Waaw, ñu xam ne rek ne ñoom doomu aadama yi lañ fi nekkal. Donc lépp lu ñuy def wala di ko yëkkati te muy njariñu doomu aadama yi, nañuy jiital rek waxtaan. Bu ko defee nit ñi bañ di demee ak stress wala fitna. Donc loolu rek laa leen di digal, puisque kenn gouverner ñu ay mala, ay doomu aadama la ñuy gouverner. Te donc feebar métti na métti boo xam ne su nekkee ci yow te waajaluñu la, loraange rek lay jur quoi. Waaw, donc lu ci mënti am daal, nañu bàyyi xel doomu aadama yi daal, xam ne liggéeyaluñu ay mala, donc ay doomu aadama la ñuy liggéeyal. Lu ñuy mënti def it pour doomu aadama yi la, waaye nañuy jiital waxtaan ak organiser nit ñi ba du ñu am fitna quoi. Sinon bu si fitna jiitoo dootul am njëriñ.
Sëñ, ñu ngi lay jaajëfal, kon ñu ngi rafetlu ci kàddu yi. Coono nga am ak li tax ñuy tëj hôpital bi ak loo ci ban yëg-yëg nga ci am?
Xanaa wax dëgg Yàlla, ma fi laa doon fajoo moom. Hôpital bi moom bari nañ yërmaane lool nag, wax dëgg Yàlla. Ba ma fi ñëwee jàppale nañ ma, wax dëgg Yàlla moom. Loolu da laa fi xam ci lu baax, wax dëgg Yàlla sant naa bu baax. Waaye damaa dégg na Touba ñu ne dañ ko doon waaje kii, maanaam dañ koy xam naa rek milliards yi fan yi dañ koy defaraat rek xam naa. Waaw, moo tax ma doon ñëw di jël samay lijjanti samay analyse ak yooyu, waaye faj mi moom dama cee xaw a néew doole moom.
Waaw, wax nañ ni da am ñoo xam dañ leen déplacé yóbbu leen ci yeneen i barab, mais est-ce que wax nañ la yow tey fan lañ lay orienté pour nga xam fan ngay fajoo di continuer say?
Ko ndax saa médecin gisaguma ko, Gisaguma ko Sarr, gisaguma ko.
Médecin Sarr moo la doon faral di traité.
Sama loxo bi, waaw.
Kon ban problème nga am ci sa yaram?
Loxo bi mooy métti, loxo bi gis nga.
Da nga defoon fracture wala?
Waaw, damaa daanoon.
Mais ban yëg-yëg nga am ci li nga xam ne dañuy tëj hôpital bi? Nekk na lu metti ci yenn patients yu bëri yi nga xam ne ñoo fi doon faj soo tey am nañ difficulté pour xam fan la ñuy orienté seen i kii. Yan yëg-yëg nga ci am?
Xanaa fu ñu awale rek ñu aw fa, fu ñu leen awale rek ñu aw fa ba fekk ñu koy defaraat. Hôpital bu baax la moom, dëgg Yàlla, ñu am yërmaane lañ moom.
Lan ngay wax gouvernement bi nga xam ne tey ñoom ñoo ak ñi nga xam ñoo ŋànk tey bëru wàllu faj mi, lan nga leen di wax pour yu mel nii bu amatee, lan la ñuy def ak ñu teel a communiquer ak patients yi, lan nga leen di sànni ci gouvernement bi?
Xanaa ñu jàppale rek nit ñi, ma ne ko ñu jàppale nit ñi rek, waaw, ñu jàppale nit ñi rek ci paj mi. Waaw, man moom ku ma jàppale rek ma jël nag, damaa cee néew doole moom. Waaw, man moom néew di doole laa, loxo bi yàgg na lool.
Ñu ngi lay ziar di la laaj sa tur ak lan moo la indi woon ci hôpital bi.
Waaleykum salaam, man Alimatu Diène laa tudd, dëkk Médina. Ah, hôpital bi de, lu ma fi indi mooy ñëw def sama séance de dialyse, parce que malade chronique dialyse la depuis 14 ans. Jaar naa privé bi, ñëw fii. Fii sax ba ma fi ñëwee, am na benn instant ba ñuy fay 50 000, ñëw naa fi ba Macky nu mu koy defee gratuite. Sant Yàlla nag. Mais ba ñu déggee affaire aménagement bi boobu ba tey, ñun wax dëgg Yàlla ñu ngi ñu dalal, ñu ngi toog, ñu ne dañ ñuy transférer aéroport parce que ñu ngi koy defar. Te nee nañ vraiment fii moom, fii amul hygiène. Yaa ngi dégg, bu tawee man ndox bi yàgg na sotti sama kaw, damay jóg. Te gis nga cathé tunnelisé laa yor, te cathé tunnelisé dafa gaaw a infecté. Fu mu nekk nii damay changer sama cathé bi parce que yoruma fistule, dama def fistule, gis nga trois fistules toj na. Man dama sensible, mais noonu laa doon dialyser ci taw bi. Kaas naa ko ba sonn nag, xëy na tey la ko Yàlla tudd. Ñun nañu dimbali ngir jëmm Rasulullah rek, defaral ñu Dantec ba ñu mën a dellu si, parce que malade dialyse dafa métti, dafa sensible, cher na. Gaa fayatuñu dialyse, mais dialyse du ñëw rek ñu branché la nga dem, dafa ànd ak ay médicaments. Te wax dëgg Yàlla médicaments yi boobu ba tey ñu ngi koy kaas, gisaguñu dara. Waaw, xam nga nit tamit du baadoo la, mais bu ñu sañoon ñun, surtout ñun les jeunes, ñun xale yi, imagine la nga ne xale amoo doom, amoo jëkkër, ngay dialyser di dem di ñëw. Sa dialyse da ngay ñëw dialyse, say médicament. Man maa ngi jox nañ ma bilan 200 000 laa war a fay. Presque chaque 2 mois ma def ay bilan 200 000. Sama frère moo koy obligé fay. Sama papa retraité na, SDV la nekkoon. Ba mu fay nekk daan nañ ma jël en charge, mais après comme retraité na, jëlatuñ ma en charge. Fu mu nekk nii Yàlla moo ma yor, sama frère bi mooy débrouiller di ñëw di ma jox. Métti na. Te dialyse benn yoon lañ lay jàppale, dootuñu la jàppaleeti. Te gor nag mënul topp à chaque fois di ñaanaatu di ñaanaatu. Bu yàggee nag bés bu bët bu rusul toj. Te pourtant ñi dañuy xam ne da ngay dialyse, da nga koy soxla, mais dañuy toog jàpp seen ñaam. Début bi lañ lay aider, toog jàpp seen ñaam di xaar nga ñaar. Man du ma genre boobu, je préfère me sacrifier, toog ànd ak Yàlla.
Mais lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ŋànk ci secteur santé bi, ci nga xam ne yéenay faral di def ay hémodialyse, lan lañ leen war a mën a jàppale ci ay prise en charge ak yu demee noonu?
Ba déjà rek ñun li ñu yóbbu fee dafa sori. Imagine ñu dëkk ay Rufisque ak yooyu. Dëgg la, il ne faut pas être trop baadoola, mais dañu munatul, dañu jeexal, dañu jeexal, dañoo faya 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 fay. Peut-être dina tane ci ñi nga xamante ne ñoom Yàlla suturaal na leen ñu sëy. Am na ñoo xam ne fii am dañu teel a sëy, am njaboot, seen njaboot yi yor leen en charge. Mais ñun ñi nga xam ne sëyuñu, suñu jàng yàqu, ñu nekk xale, ñuy débrouiller ba pare, ñun ay jàmbaar lañu. Surtout man, dama ko saabu du fóot boppam, mais dama koy commencer ci man.
Man dama xeex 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 15 ans pour yegg si fii, te da daan métti, dama daan feebar ba ñu ne kii sonn na, mais parce que bëgg a dund, bëgg a wér, parce que dialyse du la rey tant que am nga dialyse bi ak accompagnant médicament yi ak analyse, parce que ci analyse yi la ñu mën a xam lan moo nekk exactement sa biir yaram. Bu ñu la defarul bilan, du ñu xam lu nekk sa biir yaram, parce que rein ci biir nit la nekk, bokkut ak bopp buy métti wala biir buy métti. Il faut que ñu defaral la bilan pour xam lan ak lan. Te xam ngeen ku dialysul 2 jours, toxique yi ngi ci sa yaram, te trois fois la ñuy def. Loolu la ñu santé permettre. Yaa ngi dégg, ñuy góorgóorlu. Boo demee da ngay ragal sax lekk. Combien d'années doo lekk normal, ngay dem nekk xale, xamoo kañ la dee, Yàllaa ko yor. Man dama gis ni dialyse rayul, dañ ñu jàppalewul rek correctement bu ñu war a jàppale, ndax bu ñu jàppale woon correctement tey, amaana tey dee bu bëri bu ñuy dégg dialyse, dialyse, dialyse du doon am. Mais nag loolu moo amul à 100 %. Waaw, man nag maa ngi sant président parce que def na ko gratuite, mais dafa des. Ñun dañu war a jàppale suñu ndaw yi, jàppale ñu, parce que ñun suñu vie presque mun naa ne dafa yàqu, dafa yàqu déjà. Duñu dootuñu marié, ku ñuy takk, kenn duñu takk, parce que doo gis koo xamante ne day fajoo ay millions nga ñëw di ko takk, c'est impossible. Yaa ngi comprendre? Kon ñoom ñoo ñu war a jàppale, surtout ñun ndaw yi.
Tur bi ak sant bi, ñu laaj la tamit aussi tey sa liggéey tey ñi nga xam ne yow yaa doon liggéey en face fii hôpital Aristide Le Dantec. Depuis ay at yaa ngi fi di daan sa doole, di am li ngay am. Tey ñu ni hôpital bi dañ koy tëj, yan sentiment ak yan difficulté nga ci gis ci fermeture bi?
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Man maa ngi tudd Mamadou Lamine. Ah, affaire bi moom, hôpital bi mu ngi toj, mais njaay bi moom, dëgg Yàlla moom, lépp dafa wàññeeku quoi. Amuñu tamit fenn fu ñu mun a dem tuddul fii quoi. Fii la ñu am. Ñu nekk na fi ay 10 ans, am nay nekk 10 ans, am nay nekk 15 ans, am nay nekk 20 ans fii. En tout cas man maa ngi nii 10 ans maa ngi fii moom, waaw. Mais njaay bi moom tamit moom, ah, instant amul client.
Waaw, gis nañ ni doon na dox avant ñuy tëj hôpital bi, mais tey gis nañ ni mi ngi ñu ngi koy tëj tey. Instant yan xalaat ngeen am ak yéen fan ngeen di dem tamit buñ ko tëjee?
Ah, instant moom kay ñun xamuñu fenn fu ñu war a dem instant yi quoi, puisque amuñu beneen place tuddul fii quoi, xam nga. Waaw, mais hôpital bi moom, gars yi toj na ko, mais amul nit quoi.
Kon liggéey baa ngi sooxe ndànk-ndànk ak biñ ko commencé wax ni dañ koy tëj ba léegi.
Ah, depuis ñu commencé day ko tëj moom, depuis semaine bi passée ba léegi nii, liggéey bi moom, dëgg Yàlla moom, ñu mu ngi ñëw rek pour daañ suñu doole, mais liggéey bi demul, bougé wul quoi, melul comme avant, dafa changé.
Mais da nga xalaat continuer jaay bi ngay def wala da ngay res ci, da ngay xool leneen looy def quoi, lu gën a dox?
En tout cas maa ngi xool, maa ngi fi ba ci kanam rek, incha Allah. Après damay xool est-ce que damay continuer wala damay bay uti yeneen quoi. Noonu rek la mun a demee.
Jërëjëf Mamadou Lamine, kon ba beneen. Tur bi ak sant bi ak ñaata at nga def fii ci hôpital Le Dantec?
Abdourahmane Ba. Yàgg naa fi tuuti, am naa fi léegi 8 ans mu ngi fi, maa ngi jaay fi. Waaw, sant naa Yàlla, alhamdulilah rabbil alamina. Te damay ñaan président Macky Sall mu accéléré affaire bi, mu gën a gaaw, ñu jaaykat yi ñu commencé waat jaayam. Loolu ñu ñaan président Macky Sall. Yëpp xam na président Macky Sall day liggéey, yëpp xam na foofu. Président Afrique yëpp waxoon nuroon na ak président Macky Sall, Afrique yi xam na avancé na bu yàgg. Waaye kontaan naa si président Macky Sall bu baax, waaw.
Depuis boobu ñu ngi wax ni dañuy tëj hôpital bi, ba ñu waxee ni dañ koy tëj ba léegi, ban yëg-yëg nga am par rapport ak sa liggéey?
Ah, léegi kay wàññeeku na, léegi client yi léegi wàññeeku na, mais alhamdulilah rabbil alamin. Dañuy ñaan Yàlla ñu yokkal ñu xéewal bi rek. Waaw, loolu la ñu ñaan, waaw.
Lan nga xalaat a def après kii bi, bu ñu demee ba tëj ko ba fii amatul benn clientèle?
Ah, léegi ñu ngi xool feneen tamit rek, waaw, parce que fii léegi doxul, léegi client yi yëpp, jaaykat yi bëri na, client yi yëpp dem na.
Léegi dañ yendu fii du am fi gis benn client léegi, waaw, mais ah.
Jërëjëf sëñ bi.